Martyrs yooyu daf ñu may sax ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy beneen ponk ñeel changement laa ko mën a tuddee, ndax dañoo génn kii dugal kii, wàllu remaniement. Yaa Oustaz, ban jàngat lañ ci mën a def ak itam arrivé Yacine Fall tey jile ci poste ministère de la Justice, nekk ministère boo xam ni Sénégal yëpp dañ ciy bàyyi xel tout le temps, waaye itam ñu gis beneen xar kanam di woowee ci turu maître Bamba Cissé mi ñu dénk tey kaaraange biir réew mi?
Waaw, am na solo lool ci point boobu nga xam ne moom nga indiwaat. Bi nga jógee itam, li ci oustaz wax itam lu amaam solo la, te itam mat a bàyyi xel, ndax dafa am loo xamante ne kum nekk ci sa kanam daf lay soññi. Beneen bi ci des itam, kii liggéey ba mérito benn reconnaissance, dañ ko war a jox. Joxin gi mooy koo xamante ne nii moom li nga mën a def rek mooy tey boo ko tuddee woon dara, buñ ñee diw lañ tudde barab bi, ñu ne moom lu mu def, Al Amin dana am fierté lool ci wax ko ay doomam, ndax day xam ne ñooñ dañoo amoon engagement, am lu ñu def. Waaye li ma ci gën a yéem te gën ma cee neex mooy kilifa, man li ma seetlu mooy kilifa gu ne da ngaa war a am lu lay waar ak ku lay delloosi. Su fekkonte ne ñun nit ñi ñu bari ci ñun mat nañ, léeg-léeg dama naan Al Amin daa war a am koo xam ne léeg-léeg bu ko séenee muy waaxu jëm si ci moom, Al Amin defaraat toogaayam, ndax danaan man am na lu xew. Nga xam ne saa yu ñëwee rek dana wax ak moom wax ju wér. Wax nañ ne Haaruna Rachid daan na ko def. Xëy suba ànd ak kenn rek ci palais bi, ci staff bi, ne fas yéenee wuti sëriñ bu ko waar. Léeg-léeg mu ñëw nuyub sëriñ, ñu ne ko amirul muminin, kooka daw bàyyi fa nag yi, defaru ji, mu ne kii moom du ma waar. Waaw, parce que koo xamante ne maa ko jaral bàyyi ab jukkeem, kooku du ma waar. Waaw, malheureusement ñun tey mën naa am kilifa yu bari.
Dañuy nettali Bahlul.
Waaw, Bahlul, waaw.
Waaw, Bahlul dafa ñëw, Haaruna Rachid na ko waar ma. Mu ne ko nan laa lay waare, palais baa ngi nii, armeel yaa ngi nii.
Armeel yaa ngi
Loolu ku mu waaru lu lay waar. Waaw, pour dëggal li nga wax.
Waaw, xam nga kooku waar na ko. Te Bahlul moom dañ ko jàppe woon ku nitoo di ko. Waaye Haaruna joxoon na ko noppam bu baax bi. Daan déglu yi nga xam ne moom la koy def. Ñun ñu bari ci ñun kilifa yi rek la ñu am sens, léeg-léeg kilifa yi ñàkk sens. Ndax léeg-léeg kilifa ñëw ci toog ci suñ kilifa yi nguur yi, toog ci kilifa gum jàppoon ne kilifa gi da koy delloosi, kilifa gi di ko gën a buux ci mu gën a sànku. Nga xamante ne mën naa am du ko fa wax dara lu koy alerte. Moo tax ma ne ab jullit dañ ko naan boo gisul ku la waar, jëlal alxuraan, boo ko tegee sa wet mu waar la. Waaye ñii falu ci projet Pastef bii soxlawul ñuy waaraate ji wala ñuy déglu ku leen di soññi. Ku ci am photo yi martyr yi teg ko sa kanam, boo siggee xool leen, fàttali ko li fi xewoon ba lii xew, da nga yëg ne askanu Sénégal amoo droit trahir leen, amoo droit def naka sudut noonu. Loolu mooy li ci am solo. Moo tax du détail. Xam nga am na yoo xamante ne bu jàlloon rek, ku ñu fekk ñu toog di wax ci ay photo yu feeñ ci bureau ak téere buñ teg, dañ naan loolu détail la, réew mi soxla na lu ëpp loolu. Fa lu ñu président pour mu teg ay photo, ay bureau, ay décoration, kenn ku ne ak la ngay décorer, mais la ca gannaawam, loolu mooy li nga xamante ni moo am solo lool. Xasida gi mu teg nii, Mouhamadul Amin, benn téere la boo xamante ne nii lu mat 10 xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, moom lañ boole ci biir. Mool ko nag, bind ko mbind moo xam ne mbind mu kii la ba noppi, bind ko français ak traduction. Bokkut ak tafsiru xuraan bi nga xam ne mooy Diyaaw Nayrayni bi nga xam ne moom la suñ maam Ahmad Dem Sokone defoon. Sonnoon ca lool. Li nga ci wax lu am solo la, ndax da caa sonn, bind ko ay at. Waaw, ba mu koy bind, wax nañ ne ñoom Seydi Nuuru ak ñenn mag ñi ñëw nañ ne ko gannaaw da ngay bind, dañ laa bëgg a féetewoo, yoral la sa kër, yoral la njaboot gi, di leen dundal ba ngay bind ba noppi. Waaye mu gàntal ne day daal day boole di bind ak di bay di dunde. Nga xam ne ba mu bindee ba noppi sax jëlee na ci tawat ju metti. Mbind ma bari, mool ko naqari woon Ablaye Wade ci ay jamonoom ak Iba Der Thiam, ci lañu indi woon mool bu njëkk ba. Waaye tom ya bari lool. Xam naa loolu bokk na ci li tax yu baree bari gën ceenum tuddati. Moo tax li nga ci wax, man dama ciy lancer appel état, jaarale ko ci ministre bi nga xam ne moo yor wàllu culture, suñ frère Amadou Ba jëm fa. Am na yu Sénégal am yoo xamante ne nii doy na sëkk tourisme religieux. Mën naa développer Sénégal. Suñ mbindum mag ñii, buñ ko jàngatee ni ñu ko war a jàngatee, jeexital yi mu def, góor ga bindu loola, Yàlla xam na ne ay borom xam-xam danañ bàyyi ko fu ne ci àdduna bi, ñëw ndax ñëw di découvrir environnement bi mu doon dund ak mbindam moomu, jeexital yi nga xam ne moom la war a def ci askan wi, te loolu am na solo.
Mais alaaj, téere bi ku ko bëgg, foo ko mën a amee?
Téere bi man mosumaa gis nag fu ñu koy jaayee. Maanaam ñi ko amoon mooy biñ ko móolee te Ablaye Wade fexe woon ñu moolaat ko, Iba Der Thiam indi ko. Ci lañ tànnoon ay kilifa jox leen ci ay nu mu tuddati. Man jot naa ci liir lu bari. Waaye maa ngi ko liire woon ci Oustaz Alioune Sall.
Ndax moom jour boobu ñu ko indi bokkoon na ci ñi ñu joxoon kàddu ba ñu gàttandu téere ba. Mu defoon ci ay commentaire ci kanam Ablaye Wade. Iba Der Thiam joxoon ko ci. Moo tax daan naa dem ci saalam di ko nafarandoo ak moom ak di ko xool. Moom am na ko ba léegi yaakaar naa. Bu ci manqué ay benn tom ñaara ciy manqué. Mais amoon na ko daal, ala kulli xaal tom yu bari la. Ci boo ko gisee. Waaye muy tafsir bu yéeme itam boo xamante ne dajale na xam-xam yu bari.
Man de président bu ma mayoon bosom dina baax.
Waaw.
Wala mu abal ma ko.
Loolu moom bu dee sa émission bi ñaari téere nga ci bëgg a nekkee, ñu xamee ko noonu rek.
Ah mais comme da ko fa de comme
Kon émission bi kenn ku ne li nga bëgg a ñaan, li nga bëgg a ñaan Kon kenn ku ne li nga
mu jox ma benn, mu abal ma benn tom. Su ma li ma imam daam doon def. Da ngay liir ba pare indi doog ma door la ma joor laa jox beneen.
Laa jox.
Kon kenn ku ne li nga bëgg a ñaan mën nga koo ñaan ci émission bi.
Cey cey.
Loolu doy na waar. Léegi nag Albourakh, point bi nga jëlaat am solo lool. Mooy remaniement bi. Damaa seetlu nag ñaare bu ñu waxee remaniement rek dañuy daal di tëb rek tudd ñaari tur. Nit ñi daan ne Yacine Fall, donc maître Mamadou Bamba Cissé. Yëf yi gën naa yaatu loolu.
Wallaay.
Xanaa dafa fekk kay wàllu justice moom dafa jàmpoon ci réew mi. Sénégalais yi yàkkamti ko, yàgg cee jooy ba saa yuñ ko joxoñee rek nit ñi daw jëm fa. Waaye man du jëmmi soxna Yacine ji laay wax.
Déedéet.
Waaye li may wax mooy justice ci boppam dayo bi mu am. Waaye li dalal samam xel mooy président de la république ak premier ministre xam nañ dayo boobu. Gis nga ki bi secrétaire d'état bi taxawee di wax, di lim poste yi, njëkk a tudd justice. Li muy tegtale mooy justice bi def nañ ko muy priorité.
Très bien.
Te justice nag priorité la masa doon. Amut benn wenn xeet woo xamante ne nii danañ desal ginnaaw àtte mu leen di jig. Yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi la ko ci Yàlla tegal muy première fonction mooy fahkum bayna naasi bil haqq.
Wallaay dëgg la.
Waaw, door koo wax nag ne ko wala tattabi hawa, bul topp ay sentiment ak ay affaire, bul topp yooyu. Loolu daf lay sànq. Kon atte am solo ak ci loxo yu mën a nekk. Waaye boo demee ba yoon saa salaam doon wax naan attekat yi ñett lañ, c'est-à-dire atte mënta jub lu dul daa nekk ci loxol ku ko jubal. Man damay faral di wax ne atte moom ndoxayam amut couleur. Ndab li nga koy def couleur bi mu am rek moom lay am.
Wallaay dëgg la.
Atte naturellement lu jub la, lu amut cafka la, lu jaadu la, lu ñëpp war a yor la. Bu nekkee ci loxo yi ñu dëng day dëng. Parce que dañ koy dëngal ba noppi ne la atte bee la tëj, loo ci man? Nga ñëw ne alamin, alamin ne la non man tëjuma la, mais loi yi moo la tëj parce que yoon a wax ku def lii, ku def lii, ku def lii. Oustaz Alioune Sall bi mën a jàngale ne ma loolu mooy loi tubaab, day taawee ko rek, maanaam ki mu bëgg a bàyyi day xëcc ba mu kii mu dugal ko ci, parce que day yaatu, ki mu bëgg a génnee mu xëcc ba mu yaatu mu génnee ko. C'est-à-dire lu mel noonu daf bokk ci li nga xam ne premier ministre mi Ousmane Sonko ca sorteem yu njëkk ya, ca ba muy nekk impôt, da daan duut baaraamam ci wàllu àtte. Demoon na ba mujj yàgg nit ñi di wax ci presse bi naan dafa am ay magistrats yu muy fréquenté, dafa am ñu ne ci biir àtte ñu koy jox ay information, dafa am ñu koy wax naka sudul noonu. Dama ne góom boobu ba léegi wéragut 100%, waaye nit ñaa ngi ciy continuer di am yaakaar. Ndax changement aw xeet ñoo koy mooñ. Gis nga yow ni nga bëggee àtte bi jaar yoon ba mu jaral la lu ne, Al Amin bëggee ko noonu, dawalkatu saret bi bëggee ko noonu, même àttekat bi kenn la ci ñun ñooñu. Moom itam naturellement noonu la koy bëggee parce que ñun ñëpp ñooy ànd loolu nekk li nga xam ne mooy demande sociale. Moo tax poste boobu nekk poste bu am solo. Bu dee lu jëm ci wàllu intérieur, ki nga xam ne mooy maître Bamba Cissé, moom taxawaayam li ci nit ñi xam mooy xam ne liggéey bi mu doon def doon na ko def ak ngëm-ngëm, doon na ko def ak engagement. Leneen li ma seetlu mooy digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko, xam naa ne yematul woon ci diggante client rek ak koo xam ne da nga koy défendre.
Très bien.
Waaye procès bi mu yor ni mu ko jaayee sénégalais yi, virus bi dugg ñëpp. Gëm naa ne moom it noonu la ko virus bi duggee. Peut-être maanaam position mayu ko mu ne militant la wala mu taxaw ca kanam yori pancarte, waaye nag doon na défendre yëf yi, défendre boo xamante ne nii xam na dayo bi fi mu toll. Ña ko tànn ñoom ñoo ñu ko gën a xam, te ñooñ ñoo am sañ-sañu tànn, moo tax bu ñu ko tànnee xel da ciy dal. Kam fa remplacé di général Jean Baptiste Tine, moom Yàlla dogal na man xam naa ko ndax liggéey naa ak moom, wax naa ko ci ay plateau, gis naa sax ay yuñ ci génneewaat indi ko. Li ma xamoon ci moom mooy nit ku dal, li ma xam ci moom mooy nit ku bëgg Sénégal, li ma xam ci moom mooy nit ku bëgg liggéey, waaye nit ku bëgg Ousmane Sonko ak procès bi nga xamante ne nii moom la indi. Defe naa loolu sax li mu ko jural, li mu ko jural, li mu ko jural ba biñ ko falee ñu jàpp ne dañ ko defal récompense, loolu mooy li gën a rëy loolu. Damay faral di wax ne léeg-léeg politique sax day suul ndaanaan. Parce que léeg-léeg da ngay toj réew mi ci ay compétence, toj ko ci daraja. Benn poste politique tax nit ñi door a xam, mu mel ne da ngay door a juddu, day mel ne da ngay door a taxawalal dara, te fekk marqué nga sa empreinte ba noppi. Ma ciy xalaat yu bari. Barki démb Oustaz Mouhamadul Amin mii ne ma sa góor gi moom dugg na ci histoire ak lu ci mën di xew. Loolu daf maa soulagé parce que effectivement dugg na ci histoire ba noppi te am na retraite bu rafet. Xam nga léeg-léeg dañ naan dugg na ci histoire, ñu ne waaye kii nangam ñeneen gaa yi dugg na ci histoire. Histoire li ciy dugal nit lu tuuti la, waaye li ciy génne nit lu tuuti la. Seetaankat yëpp kenn dugg ci histoire. Maanaam tàppet du dugg ci histoire parce que da ngay calcul.
Waaye ñii demee ngëm-ngëm mën nañoo def benn acte bu ndaw, acte boobu àdduna dootu ko fàtte ci ba mukk. Taxawaay yu mel noonu nag mooy taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci am. Ñaanal leen ñoom ñaar ñi ci génnee ñu dem noppalu, ñi nga xam ne ñoo ci wala ñoom ñett ñi nga xam ne ñoo ci desandeegun, ñu yëg ne aw sas la woo xam ne ñoo ñu ko gàddul.
Ku ci mel ni Déthié Fall.
Waaw, ku mel ne Déthié ak duggam, vraiment moom itam xam naa ne am na taxawaay, parce que Déthié moom dafa yaru. Dafa yaru. Beneen bi ci des mooy dafa nite. Dafa nite. Te itam nit la koo xamante ne nii li ma xamagun ci moom ay nitu ay ngëm-ngëm la yoo xamante ne am na ko te di ko wone. Ku mel noonu itam mën nañoo am ci moom yaakaar.
Jërëjëf, jërëjëf yaa Oustaz, yaa Imam. Oui, ñi dugg bees, ñi génn, jàngat bi, oui, rawatina wàllu justice bi nga xam ne boobu ak.